Di Ass Dione daal na koy def. Kon jàppal ni moom la mu yëkkati ci ay kàddu ginnaaw rek bañ ko tegee loxo, bañ ko daal enquêteurs yi daal di déglu, moom mi lay di Ass Dione daal di ne bali accusation gars yi nañ ko ci kawam lu meloon ni li nga xam ne moom la moo daal di nekk mbirum trafic de drogue. Waaye nag daal di reconnaître li xam moom la daan na consommer yenn ci benn quantité drogue ngir rek ma gën a mën a performant ci ay ébats sexuels yoo nga xamante ni si moom doon na ko Sekk ak animateur bi lee di Pape Cheikh Diallo. Alors Cheikh, kon day mel ni li nga xamante ñu ko doon laam-laabee naa dëgg la wala du dëgg ak nu mën a nekk, day mel ni Ass, il paraît que daal dina mujj avoué li nga xamante ni si moom nañ ko doon jiiñ. Alors Cheikh, naka nga gisee mbirum Ass ak itam position bi nga xamante ni si amoon na ko ci réew mi ba ñëpp nawoon ko ndax ci li nga xamante ni si ci la nekkoon?
Waaw, jërëjëf. Boole waale si sax buñ sukkandikoo ci Libération, waaw, parce que ëttu yéenekaay la. Mbir mi bi mu amee, ñun ñëpp ku ci nekk dafa wax ne maanaam biñ ne teg daa am ay version yu génn sur l'affaire Ass Dione, nga xam ne jàngkatu xasida bu mag la boo xamante ne ci yoonu murit la ne. Mais moom mbir mi bu mu xewee, ñii dañ ne dëgg la, ñii ne du dëgg, ñii ne enquête la ñuy def ci moom pour jàpp ay piste. Am ñoo xam ne dañ ñëw wax ne mbir mi maanaam dañ ko def parce que dafa nekk koo xamante ne da doon lijjanti ay maanaam visa ngir di ko jox ay nit. Ñu ne bu fekkee ne maanaam li Pape Cheikh doon tukki wala li Mazib doon tukki, maanaam visa yooyu noonu daf ci amoon loxo, il faut ñu enquête ko. Mais biñ demee ba si biir, da ngay gis ne yooyu noonu, la majeure partie boo seetloo ay rumeur la woon, maanaam c'était des li nga xamante ne mooy ay projection xalaatu doomu aadama. Moo tax Libération bi mu ci xëyee, parce que nee naa Libération ñoom moom léegi à partir de minuit nit ñi dootuñ nelaw. Yi ni mel bu xewee rek, moom daf ci indi exclusivité yoo am xamante ne daf ci am sens boo xamante ne kem amu ko ci. Moo tax moom bi mu ñëwee sax daf ci daal di titre ne mu ne l'enquête s'emballe. Emballement nag mooy loo xamante ne peut-être révélation la wala loo xamante ne xamuñ ko woon ci dossier bi, ñu daal di siy dikk ci yooyu noonu nag. Bi nga xamante ne Kader Dia moo tax ñu jàpp ki nga xamante ne moom mooy Ass Dione, parce que à travers bi ñu ko jàppee ci Sen TV, moom ci boppam moom moo tudd ki nga xamante ne mooy turu Ass Dione. Léegi bi mu turee turu Ass Dione nag, da nga gis ne par la suite bi ñu defee xooli ko Touba, gis ñu ko, ñu revenir Dakar. Bi ñu ko tegee loxo nag fi nga xamante ne maanaam ci benn ci zone Dakar bi daal. De ce fait, biñ ko teewee, enquête yi li mu wane lenn la bu ñu sukkandikoo ci Libération, parce que Ablaye Ndiaye wax na ko démb, amagul benn avocat boo xamante ne ñoom ci seeni avocat dañuy génn di wax. Mutisme avocat yi lan moo ko waral? Parce que dossier terroriste sax avocat war na mën a génn leeral, mais gisuñu ko. Libération daal mooy, à part Libération, Seneweb, Mbaye Cissé, di yenn exclusivité yi ñoom ñoo koy am après média yi traité. Léegi nag moom li mu ci wax mooy que ne ki nga xamante ne moom mooy d'abord Ass Dione, li mu wax moom mooy que ne dëgg la, bokk na maanaam ci li nga xamante ne moom mooy ci encercle homosexuel yi nga xamante ne dañ doon jëflante ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Muy benn ba tey ci Libération. Deuxième bi moom mooy que ne bi ko enquêteurs yi laajee ne ko: yow, est-ce que da nga bokk ci ñi nga xamante ne dañ doon def, parce que beneen dossier de crime daf ci bokk muy vente de drogue. Moom dafa yëkki loxoom, mu ne mosut a xam nan la ñuy jaayee drogue, bokkul ci vente bi, mais juste que moom daf ko doon utiliser. Bu ko utiliser nag pour am performance sexuelle. Maanaam xam nga dégg nga Pape Cheikh Diallo ñu ne maanaam moom daanee Kader dafa mënoon affaire yi pour bu ñu nekkoon. Léegi nag moom mu ne léegi pour mu am yenn niveau yi moo taxoon muy jël di nga xamante ne di utiliser drogue, mais il n'était pas vendeur, parce que dafa def différence drogue ki koy jaay ak ki koy consommer, des fois peine yi duñ bokk. Léegi peut-être moom loolu moom moo xam lan moo tax mu wax ne du jaay mais day consommer. Loolu mooy li nga xamante ne maanaam mun nañ ko jàpp ci Libération. Beneen bi ñu ko laajee ne ko lan moo la yóbbee lii, comme tout Sénégalais boo xamante ne biñ déggee ne jàngkatu xasida tee nañ ko, day ëlëm askan yi parce que doo ko foog. Mais li mu ci wax mooy que ne saytaane la, maanaam saytaane moo ko tee ba mu dugg ci lii. Kon da nga gis ne ñi doon laajte lan moo tax mu dugg ci, di dut ne est-ce que Ass Dione manqué xaalis a tax, est-ce que daraja la doon uut, est-ce que maanaam tur la doon uut, est-ce que maanaam pour ñu tudd ko la doon uut. Moom génn na ci à travers li nga xam ne mooy Libération yéenekaay, mu wax ne saytaane moo ko ci dugal. Boo seetloo maanaam tey teesu Pape Cheikh Diallo ak bu ki nga xamante ne mooy Ass Dione ñoo yem, parce que Pape Cheikh mbir mi bi mu ko dalee dégg nga mu ne seytaane la, daf ko miin, mënatu ji dara. Kon daal ñi doon laajte lan moo ci dugal Ass Dione, nañ ko ñaanal Yàlla seytaane bi nga xamante ne daf ci dugg maanaam mu génn ci.
Nga nekk ci parfois tamit doo xool sa statut bi nga féete wala nga xool sa diggante ak sa borom ci yenn yi.
Waaw, xam nga tey maanaam boo xoolee As Dione, pour nam raison la wax quoi. Xam nga nit ku ne dafa am raison quoi. Léegi raison moom raison, parce que raison mooy raisonnement. Li mu raisonné ba jàpp mooy que ne seytaane moom ma ci dugal. Léegi nag question bi mooy est-ce que yoon waroon na am say, maanaam seytaane waroon na am yoon ci As? C'est-à-dire débat bi foofu la war a tegu. Xam nga Sëñ Touba am na lu mu wax, nee na ndaw bu jeexal alxuraan xaw ma ayibam, mais ku xam ayibam sax nëbb ma ko. Yaa ngi dégg? Léegi de ce fait As ci lim ne woon, nit gis na ko fi xam muy As. Nit maanaam ñàkkut bàyyi ne dépense am jox ko ngir As.
Wallaay.
Maanaam nit maanaam bëgg na sax Sëñ Touba ngir As, parce que même ci yoonu murit, yoonu tiijaan, yoonu xaadir, yoonu laayeen, da ngay sopp woykat, topp ko, topp ko ba mu won la maanaam Sëñ Touba wala Alaaji Malik, nga gestu door ko bëgg, gën ko bëgg. Man des fois dama ko wax, cofeel bi ma am ci yoonu Seydal Xaaji Malik, am naa woykat bu nekk Tiwaawan, moom laa topp ba xam ne ndekete lii mooy dëgg. Kon ça veut dire li nga xamante ne maanaam la Ablaye Ndiaye wax démb, nettali waxu jàmbur la doon wax. Maanaam kon seytaane boobu daal mooy que ne Sëñ Touba bàyyi na fi maanaam ay téere yu ne xus boo xamante ne yow mii ñaata yoon la ñuy toog nga dema téere yi de nee nañ, téere yi de nee nañ. Ca li téere yi di tere maanaam boo ci nekkut rek, dama jàpp ne ci la seytaane di am maanaam ci yow yoon. Kon ça veut dire nañ jàpp ne koo xamante ne mu ngi doon nettali maanaam waxu jàmbur, ñu bañ a jaawale nag la Sëñ Touba woote ak jàpp bi ñu jàpp As Dione. Parce que tamit on est au Sénégal, am na ñoo xamante ne war nañ Sëñ Touba 30 ans bëgg ko jam, amuñu maanaam fetal bu ñu ko jamee. Léegi ab nitam nag, comme la ñuy wax ne Youssou Ndour, nit bu la wëree ba sonn amul maanaam fa mu la jaar, ki la gën a jege lay maanaam dugg maanaam pour jaar ci yow. Kon As Dione ña gënoon jege yoonu murit daf ci bokk, quoi qu'on puisse dire, loolu lu ñuy assumer la. Mais nag taxut ca la mu nekk, loolu moom la. Nee naa sëñ bi sëñ bi la, mais ku dul sëñ bi ca la nga ne loolu yow la. Buñ ko tracé noonu rek xam ne maanaam borom Touba wootewul mbon, xamut mbon, maanaam fekkewut mbon, diglewut mbon, fa mbon di wax fañ koy xalaatee sax nekku ci. Kon As mii nii daal lañ mën a wax mooy que ne biñ dee jàpp ba tey maanaam gis nañ ne mbetteel am na, parce que il faut ñu wax ko, am na ñu nekk ci réseau yi di naan lan moo tax ñuy naan bett nañu. Waaw, mais yow.
Dinañu bett nag.
Ki nga xam ne sañoo balaa ngay naan café moom ngay déglu. Boo añee ba pare moom ngay reesale ay woyam. Booy tëdd sañoo tëdd te dégluwoo ko. Bu ñu la dee maanaam góor jigéen la, na ma Yàlla baal, est-ce que du la bett? Dalay bett, quoi qu'on puisse dire, ay nit lañ. Nit sax day ëmb nga ne góor lay am, jékki ñu ne la wasin na jigéen, nga ne ah bett na ma. Kon baatu bett na ma mënuñ ko indi. Maanaam Pape Cheikh dafa bett, Kader bette, Ibrahima Mazib Seck bette, ki nga xamante ne moom mooy l'autre là, Kajoor Cissé bette, journaliste Koylo bette. Léegi nag ñi nekk ci zaahir buñ bettee, waxatuma la ki nekk ci baatin, moom ci baatin gi la nekkoon. Moo tax il faut mu bett. Man daal li ma mën a wax mooy que ne As bi Sëñ Touba di leble lebalu parce que moom ma gën a jàng. Bi muy leble ñàkkut aji lebal na la ma As ëpp na la ci daraja. Mais léegi li tax borom Touba di joxe ñëpp, maanaam weesu ma weesu keneen ñoo jox As ne teel ma lii. Muy maanaam seetaan ba lobbi dugg ko ba mu nga xamante ne loolu maanaam mu dugg ci moom la. Maanaam boo jëlee ñaar yi fi may daanale, diine lebalul As pour mu nekki maanaam borom ñaari tiir, parce que Sëñ Touba teral na ko. Ñaata la surtout Sëñ Touba la As ëpp daraja? Amul ñu fi sant maanaam Buso bokk ci Sëñ Touba, moom jonn la sant. Maanaam mais ñu jël ko tëgg ko ba di ko jaawaleex Mbàkke Mbàkke. Kon jàpp ne dañuy wax ne As feyul Sëriñ Touba xoromam, parce que xoromu Sëñ Touba bi ku mu ko jox, man dama jàpp ne même boo amut njëgam sax toggal ko sax bu saful xorom moo xam ne jéem nga, mais xorom ba nga si mënul duggul. Beneen bi mooy Maysa Waly John man moo dirigé Siin 44 ans. Maysa Waly John nekkoon koo xamante ne bi ñuy wax ne maanaam Siin kan moo koy diriger, xel yëpp dañu wax ne maamu As bii bu fekkee Maysa Waly John, parce que nit mun nga am santu maanaam benn buur te bokkoo leen maanaam doctrine wala turbine. Mais dam la ne diine permettre ko mu def ko, ndax Sëñ Touba yeba yàkkal na ko, lebal na ko, defaral na ko teranga. Mais maamam Maysa Waly John tamit moo njëkk a diriger Siin 44 ans, tase fay ñëw diriger maanaam 5 ans, waagaan Tening John door a ñëw. Kon ça veut dire maamam mi nga xamante ne bi ñuy diriger Siin, ñu ne kan moo koy diriger, dañ ne dafa am conflit bu amoon Siin, ñu ne borom xel ku fi ëpp xel ëpp fi xam-xam pour résoudre problème bi, yow yaay doon buuru Siin.
Foofu la As soqee ko. Kon ça veut dire ci zahir amul droit doon góor jigéen, ci baatin amul droit doon góor jigéen. Léegi kuy yërëm As nag, yërëmal sa bopp. Parce que xamuma la, xamoo ma, xamoo ma. Li ñu sekk mooy waxalante teraanga, mais nit ku ne la ngay dund, loolu yow la. Mais nañ def la part des autres entre Yàlla ak Yàlla. Sëñ Touba Yàlla ji la, maanaam ci Yàlla ji la ne, As ci Yàlla ji la ne. Boo nekkee ci Yàlla nag, yoon day def li mu war a def ci yow. Man loolu laa gëm ne mooy sur l'affaire de As.
D'accord, mais de l'autre part, bu fekkente ne si nii As da doon kii ba damay jox Assane, As da doon utiliser drogue pour yokk ses performances sexuelles. Kader de l'autre côté moom da doon proposer leen moo nekk des services sexuels yoo nga xamante ni si dañ ko doon tarifié, maanaam dañ ko doon fay. Kon Kader moom non seulement tamit da doon yëngu ci mbir mi, mais aussi dafa am ñenn ñoom daf leen doon jaayal wala bu muy sekk ak ñoom ñu di ko fay Cheikh. D'après Libération, loolu aussi génn na ko ci mbir yi.
Libération wax na ko. Xam nga, c'est-à-dire affaire homosexuel yi, mbir moo gis ki ciy jaay, ki koy jaay, maanaam la ma cay am mooy ëpp fuuf ka koy def. Xam nga Pape Cheikh, dañ la ne maanaam juróom-ñetti jabar la am ci mbir bi, maanaam huit femmes la am ci mbir mi.
Ñi ñu génneegul.
Waaw.
Ñu xamagul.
Waaw, nga dégg ñu ne la huit femmes la am ci mbir mi. Léegi ci huit yooyu noonu, imagine toi ñooñu ñëpp li ñu doon am, Kader moo leen war a ëppale normalement, parce que Kader mooy fexe bañ siqante, maanaam agent commercial la woon, comme ni ñuy ne courtier la. Maanaam Kader dëgg la mu ngi doon chronique, mais courtier la ci ngóor jigéen. Léegi da doon jokkalante. Léegi parce que Pape Cheikh mënut a xëy benn jour lu mu mën a mën tëdd ak góor, Pape Cheikh mënut a fexe ba tëdd ak maanaam huit jabaram yëpp, mënul tëdd ñoom. Mais Kader boo ko seetee mun na maanaam jaay maanaam 10 personnes ci journée bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon de ce fait moom dafa bëgg a mbubboo la, maanaam agent commercial la woon. Dafa jàpp ne bu nee dama doon jaay rek, maanaam dañ koy bàyyi. Parce que loi bi prévoirul maanaam ci booy jaay diggante ñaari góor ne ko tëddal diw ngeen fay ma yéen ñaar. Loi bi prévoir ne kuy def agent commercial de l'homosexualité dañ lay tëj.
Dañ lay tëj.
Waaw, nouvelle loi bu Ousmane Waaw, apologie bi ci nouvelle loi bi la dugg.
Mais apologie bi ci la bokk.
Mais loi bu njëkk ba terewul, comme exemple ngay fexe ñaari góor nu ñu tëjee et consort. Léegi taj Kader lu ko weer mooy sida bi. Mais dama jàpp ne bett nañ ko, mais préparé woon na boppam. Parce que del xool, yombut ngay dégg ñuy naan diw moo doon fexe Pape Cheikh ak diw pour ñu jox ko xaalis pour ñu mën a tëdd. Mais dafa échappatoire la doon wër pour bu waxee ne agent commercial la. Ñu ne ah, kii de sida taxul ñu téye ko, kii de ngóor jigéen taxul ñu téye ko, mais dafa doon maanaam jaayante mbir mi moo tax ñu bàyyi ko. C'est-à-dire il a bien chroniqué devant le juge, parce que chronique loolu lay jëriñ, maanaam nga xam ban perspective ak lan mooy li nga xamante ne mooy ouverture yi nga mën a def ba am échappatoire ci mbir mi. Mais quoi qu'on puisse dire daal, dama jàpp ne daal la sama papa wax démb rek, ma ne ko noo may jàngatalee situation dëkk bi, mu ne li ñu Yàlla, li ñu lebal Yàlla la ñu Yàlla di fay. Gis nga lii nii, maanaam du lu war a bett kenn. Dañu gis ay nit yuy saagante nekk ci média di saagante. Sa nangamtaanu tudd sa ndey, sa nangamtaanu tudd sa baay. Yàlla nag bu defee loolu yëpp dugal ci poosam, benn instant day jël benn bombe à l'explosion ne ko ñu tey yaa xam sa waajur lay doon, dinañ ko ci tudd, doo ci mun tus. Yaa xam maanaam nga baal ma, sa kilifa lay doon ci wàllum diine, dootu mun tus. Yaa xam jàngkatu xasiida ya wala Youssou Ndour, maanaam instant yi Touba muccut, Tivaouane muccut, pour man Njaasaan muccut, église bi muccut. Ñun daal nañ forenkulaa yi xam ne nattu Yàlla dikk na. Covid daf ñu jaaxaloon ci ay chiffres, mais lii nañ jàpp ne maanaam dafa dugg ci loo xamante ne wax dëgg neex Yàlla. Ah man de ku am maanaam feneen foo dëkki dëkki fa, parce que Sénégal arrestation yi nii day dem ba rey sa xol, maanaam mbon dootu la mën a jaaxal. Yow instant yi bu ñu jamatee nit sa wët sax, doo ci am problème, parce que da ngay naan ah dëkk bu ñuy tudd ngóor jigéen. Ñun sax dama jàpp ne wax dëgg neex Yàlla, dëkk bu ñuy tudd ngóor jigéen dañ waroon a def le tout, le tout, le tout ba suñu yaakaar ci tasee si Pape Cheikh Diallo, ñu ne ah alhamdulilah am nañ As. Suñu yaakaar tas ci Kader, ñu ne alhamdulilah am nañ Pape Malick bu Tivaouane. Mais imagine toi man mii bi ñu tuddee As sama woykatu Tivaouane, amatuma yaakaar ci moom. Parce que dama jàpp ne ñoom ñëpp xamante nañ ci biir bi. Gis nga réew mi, boo nekkee journaliste di nga ko xam, benn journaliste ngay xam mooy tax nga xam ñëpp. Boo nekkee policier di nga ko xam, Sonko ngay xam mu tax nga xam Diomaye, xam Aïda Mbodj, xam Mimi Touré. Noonu la maanaam lobby yi ngi te li ñu annoncé gu buñ la nee maanaam lii moo gën a néew. Léegi ki dul ku dul ñii te tuddaluñ ko, ki nekk ci ginnaaw kan la? Kan moo nekk ci ginnaaw? Kan moo leen di financé? Et puis loi bi fi may daanale aji mooy est-ce que Diomaye li mu waxoon dafa leer? Le président Ousmane Sonko nee na il porte la loi. Léegi porté nga loi bi, wa loi bi est-ce que instant sañu ñu wax ne dafa am vice? Yow Sénégal nekk en état d'urgence, ñu def loi boo xamante ne loi boo xam ne dañ la ne Àdduna dafa mos a tukki ngir góor jigéen. Ñu voté loolu pour dootul am. Ñu voté Ousmane Sonko loi bi, voté ko Diomaye, mais amagul promulgation ba tey.
Vraiment.
Diomaye ak Sonko dañoo jubawul ci loi bi, wala boog affaire bi dafa am vice procédure, wala seen diggante xaxar yi ñu def ci politique moo tax maanaam Diomaye maandu ci mbir bi. Mais nañ xam ne couvre-feu amul, état d'urgence amul, cas communautaire amul. Mais nañ jàpp ne li ñuy dund, wax dëgg na Yàlla, pour man moo raw Covid quoi.
Doy na waar. Vraiment, moo raw Covid, non.
Moo raw Covid.
C'est la désolation totale. Li mu doon Cheikh. Alors Assane, yaakaar naa fi Cheikh waxee sànq ak li nga xamante ni si moo xew justement ñeen mbirum.